Dikkati na coow li. Coow li mooy bu tayee nga wax lii, bu subaa nga wax lee. Tribune yéen kaay naan man tension, xaalis bi nga xam ne mobilisé woon nañ ko ngir victime yu manifestation politique ba. Yéen kaay bi naan man xelu may mun a jiyeen cay Lambert ba maar de Italie muy réer fërërëw ca chiffre ya. Moom Tribune naan man bu njëkkoon ña nga xamle woon ni 1 milliard ak 800 million lii daal la ñu mobilisé ngir séddale ko. Ca mujjantal ga moom may mun a xamle ni 1 milliard 28 million yu toftal 8,900. Laajub Tribune yéen kaay moom moo di la ca des anamu loolooy wax ja. 700 million 76 ya yu toftal 90 ya ak téeméer anamu. Moo xamle woon ni état bu réewum Sénégal day mobiliser na koppar goo xam ne toll na ci 1 milliard ak 28 million yu teg. Lii moo ko génnee xamle ko. Yéen kaay bi naan man tension ma nga xamle woon ni ngir accompagner ex détenu yi la, ngir accompagner njaboot ñi nga xam ne seenu doom daf caa làqu la, ngir accompagner blessé yi la ci manifester yi nga xam ne amoon na 2021 jàpp 2024. Waroo lool lool sax ak la nga xam ne déclaré woon nañ ko ca bëccëg bi nga xam ne martyr yeeg victime yi lañ ko jagleel. Yéen kaay bi naan man Tribune moo ko xëyee, moo ko laaj. Laas yéen kaay naan man booba day off nag ma nga ubbi 36 ci l'enquête. Yéen kaay bi naan man tension ci wàllub ger lan dugal seenug loxo. Maguette Sène naan leen fan jëm daal moom moo di assemblée ci boppam la ñu nar a écarté dangereusement ci ay mission. Njiital of nag ma nga naan mani la gaa yaa ngay dénoncé ba maar day taali ña nga xam ne daal ña ngay def ger, ña ngi leen di dénoncé bal tàkkul sagar xeeñul te kenn xamul ña leen di boole ñan la. L'enquête naan man of nag day ma ngay accéléré track ba rek, xeex ger ci réew mi la ñu nar. Booba Le Quotidien, Le Quotidien naan man société civile ba ak syndicat ya ci risque crise institutionnelle daal la ñuy daal di waxtaanee. Ña ngi ca yéemu ëlëmu ba maar day taali ña ngay defub tension goo xam ne mise en garde la ci conséquence économique ak sociale gi nga xam ne soo moytul mënees na ca tab bi nag bu dee crise am na. Walf Quotidien naan man tension politique yi day ma nga yëngal gësam, jaaxal société civile ba maar day taali. L'info naan man booba Guy Marius Sagna ma nga attaqué fonds politique ya. Ñu ne déeta waaye Guy Marius attaqué cumul de fonction ya. Ay proposition de loi ci gouvernance la daal di def moom Guy Marius. Tribune yéen kaay naan man booba loo ci manti dégg ca tribunal bu Ndakaaru, procès ba moon diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko dàq nan ko ba 22 fan ci weeru suliet gii. Booba day bâtonnier daal dina ñuy génne seenu yet wa fàq dóor kay la ñu nar jëmale ci ñan étranger yi nga xam ne ñooy ñëw samp si réew mi di liggéey ci wàllu avocat ki lay loo xam ne tegunu ko fenn. Exercice illégal bu profession d'avocat lañ nekkee ci réew mi. Bâtonnier naan tension maa nga ñaabar ñaabari fas yéene dal seen kaw te loxo du ko dindi. Booba Le Point Actu daal di ñëwaat dëggantaan ci coowal Ousmane Sonko opposition ba ci dina doon président bu Assemblée nationale am déet. Yéen kaay bi jox kàddu Tafsir Coy, député non inscrit. Tafsir a nga naan ak lu mën a am, Conseil constitutionnel moom daf caa war a wax. Bu ca waxee war na caa àddu, conseil ba bu ca waxul war na caa àddu. Sénégal ci boppam dafa doon ab état de droit, te droit ak loo ci mënti waxit copp ca kaw rek dañ koy séen rek du mës a nërmeelu ma ne la ci réew mi. Kaaw Ousmane Sonko ab forfaiture la goo xam ne mësta am ci réew mi, kenn du ko dindi. Tafsir a nga naan conseil ba mën na caa wax, compétent na, te it nag dafa war a wax dëggantaan luy droit ca mbir ma, ndax nag violation la goo xam ne dafa feeñ dàkk ne fang ci constitution bu réewum Sénégal. Assemblée nationale nag ñu nar koo soppi ab zone boo xam ne daanaka droit daf fay jeex ba maar day taali buñ ca waxul. Gaayaa nga naan kan kàddu may sa jaxate yi nag mu naan bàyyil ma jàpp sama bopp, sama xel ne dafa juum rek képp nag teg ko foofu. Tribune yéen kaay naan maan loo ci manti déggit justice moom relaxé na, setal ba mu set wecc Cheikh Dieng. Yéen kaay bi naan maan ci coowal marché ak ONAS la Cheikh Dieng gannaaw bañ ko setalee wecc ma ngay tuñ tuñal Cheikh Tidiane Dièye daal ma nga koy yekk keteme mayu ko dara. Vox Pop naan maan Vicat ak Delta day ñoo ko ñaabar ñaabar yóbbu justice. Cheikh Dieng génn ca nag ak ñaari loxo ca kaw am ca ndam ba maar day taal. Ci L'Observateur moom Cheikh mu fay xamle ni ministre bi day def ko bëggoon imposer ay marché. Docteur Cheikh Dieng def ay déballage yoo xam ne maar day taali rek, ay révélation yoo xam ne ma nga am keroog ca ngoon ba ñu ko dàqee. Ci Les Échos yéeni kaay mu fay xamle ni borom bi ci boppam moo ko setal, moo ko jébbalaat honneur am, jébbalaat ko moom Cheikh Dieng dignité am. Ma nga naan duma daw ci ginnaaw benn indemnité ndàmpaay mu sama combat moo gën a rëy lii, ëpp importance lii. Ousmane Sonko nag mënoon naa bañ a jox dëgg Cheikh Tidiane Dieng ndax ci coow lii juum na ca. Te kat lu ngeen ci xamul ak lu coow li di rëy rëy ak lu mu yaayaa mosuma nangu ma ni la génn Jomaay président maa nga woon ca biir ba tey. Direct News naan maan loo ci manti dégg maître Moussa Sarr ay dossiers yoo xam ne yu tàng jir la, ay dossiers yu explosif. Yéen kaay bi naan maan mi ngi koy xaar. Yéen kaayu Pape Diogoye Faye bi naan dossier ASER ba ma ngi koy xaar. Pôle judiciaire financier taxaw ci wetam, mandat bu Ousmane Sonko baa nga taxaw, Conseil supérieur bu magistrature baa nga taxaw, liberté publique ak soupçon bu conflit d'intérêt yi nga xam ne ñu ngi koy wax ci réew mi ngi taxaw. Mooy ñetteelu ministre de la justice boo xam ne ayu Pastef moom la ñu fal. Te dossier bi gën a sensible yéen kaay bi naan maan bu ASER.
Bilan ak beneen ba di dossier bi nga xam ne mooy mandat bu député bu Ousmane Sonko, ndax nag xel ci boppam moom mënta nangu benn mécanisme sekundik sekundik nga xam ne jaar nañ ci. Tey la Barthélémy Dias tàbbal géej même yoon, tey kii jiite Assemblée nationale jaar fa te dara du ko ca fekk. Le Soleil yéen kaay naan man tey jii la ñuy tàmbali Coupe du monde 2026, 48 ci nation, ku ci nekk nag ak sa réew. Sud Quotidien naan man Coupe du monde 2026 ba daanaka mondial bu démesure la. Afrique it am cay ambition ba mar de Italie. Vox Pop naan man coach Pape Thiaw dey ma nga lancé ab derbem daal lii war a dox diggante Sénégal ak France 16 juin. L'Observateur naan man Paris boo xam ne Giresse ma ngi ko def ci sunu gaynde yi, ma nga naan gaynde yi am nan potentiel na ngir dem ba demi-finale, te naan ak lu leen mënti waxalit xale yi daal mën nañ. Tribune Sport xëyee tey Kalidou Koulibaly mi nga xam ne ñëwaat na ci équipe ba, ma ngi ko boole gub tension goo xam ne maar de Italie gannaaw 2 weer yoo xam ne absenté na ko, te ñëwaatub gaynde mënta yomb. Ah, Tribune Sport naan ñëw Kalidou Koulibaly bii mënta yomb. Dakar Times naan man agent yu bib yi nga xam ne ñoo doon liggéey ca kan Maroc ba, dërëm mani la dërëm agent yu bib yi jotuñu ko. Moo ne dee 3 milliards yu teg 500 ci ay millions ci récompense président jox na ko gaynde ya, fédération ak staff bu gaynde ak agent bu ministère des Sports. Furaas mu ne ma furaas mani la dërëm jotuñu ko tous. Libération yéene kaay naan man ñetti mbir yoo xam ne mi ngi tàmbalee ndig njàqare de. Viol sur mineur yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Ca kaw la xale bu góor bi 18 at la am. Ab film saay saay bu bon la jël wan ko xale boo xam ne 4 at képp la am, laataa muy jël awraam def ko ci gémmiñub xale ba. Ñu ne déeta waay mu violé xale ba, examen médical bi confirmé viol ga. Ca Fatick, pa bi 54 dañ koo jàpp ndax dafa violé ay mineur. ONG ak def moo ko daal di signalé. Ñaari victime yi, kenn kaa ngi am 10 at, kenn ki 14. Enquêteurs yi ban ko jàppee weddiwul, dafa ni moo leen violé, waaye lépp duggul, as tuut moo dugg. Ca kaw la ëllëg la ñuy àtte ab xale bu jigéen bu am 16 at, nga xam ne ay loxoom la doon jël di violé beneen xale bu jigéen boo xam ne ni moom 13 képp la am, ba xale bu jigéen ba di nàcc ci ay loxoom. Loo ci mën ci déggit, fii la réew mi tollu ak lu mën a mbokk yu ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.